Am mbégte ñëw fii tey. Khalifa Sall Taxawu Sénégal, Khalifa Sall Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall maire révoqué de Dakar. Voilà.
Ab leeral la boo xam ne da nga ci tenir.
C'est important. C'est important. Xam nga, soo amee mandat ñu foqati ko, da nga koy fàttali, c'est pour l'histoire.
Très bien. Jóge ci maire de Dakar à détenu à Dakar, yoon wi xaw na xóot. Noo ko dundee, nattu bi, donte bi nga génnee gis nañ am bon point beeg bonne mine gi, luy secret bi?
Sant Yàlla. Xam nga, su fekkee liñ la teg amee conscience, xam nga ni defoo ko, nekkul, munoo fa sonn ñaari yoon. Ñaareel bi, soo gëmee Yàlla, doon jullit, doo tiit, doo ragal su la nattu bu ni mel tegoo. Ñetteel bi mooy gor am na lu mu warul, gor moomul tiit. Ñeenteel bi, ña fa nekk ay nit doo nga nekk kaso, ay nit rek, ay xale ki mag. Nañ ko fa mën dunde, mën nga ko fa mën dunde, surtout quand tu as la conscience tranquille. Donc sant Yàlla. Nangu woon lañ ma teg, ma dund ko, di xeex ba ko Yàlla jeexale.
Waaw. Ginnaaw Yàlla, ku ne yàgg na xam sa bopp, sa intime conviction. Def nga, defoo?
Xalaatuma def sax. Ñoom ñi def sax xam nañ defuma. Parce que xaalis boobu, bugguma ci di wax. Dañu jël benn loo xam ni du maa ko sooke, du maa ko sos. Olof daf naan sax bokkuma ci, defuma ko, bokkuma ci moo gën. Je sais pas comment est la Du man rek, voilà.
Du man rek.
Loolu la olof yi di wax. Mais li am solo mooy xaalis boobu, li taxoon mu génn de 1920 bi mu amee, 1960 bi ko Senghor dooleel, joxaat ko Lamine Gueye, jox ko Samba Gueye, jox ko Lamine Diack, jox ko Mamadou Diop, la mu doon jëriñ lay jëriñ ba biñ koy arrêté 2016. C'est-à-dire askan wee ko moom. Néew ji doole jee ko moom, dépense politique yee ko moom, dépense de sécurité et de sûreté ñoo ko moom. C'est-à-dire xaalis bi loolu doon jëriñ, du boo loo xam dañ koy def ci poosu maire, mu gàddu ko yóbbu njabootam, yóbbu këram di séddoo. Non, non, moo tax amuñu ci benn problème. Xam nga, gaañi li leen yombal yëf ki bi ma nee du ma wax. Mais damay ree rek, man leen gaañi dugub beeg ceeb bi. Dama seetaan, dama nekk kaso, dégg kuy wax affaire ceeb ak dugub. Man ne ko ceeb ak dugub ji ay tur ak sant la. Ay tur ak sant la. Saa yoo déggee kilo ceeb rek, mën nañ fa def turu nit ak santam.
Dafay tekki ni bu ngeen waxoon tur yi, ñëpp daal di dar seen gémmiñ.
Ah, parce que ñi ko jot xam nañ ko. Am na ñoo xam ni am nañu mbaax ak yéene. Wax nañ ni ñun defal nañ ma. Ñii ni man defal nañ ma. Ñoo ñu ngi leen di sant, mais ñi waxul it, ñu ngi leen di sant, parce que ñun ñoo ni duñu tudd kenn. Ñi ma yar, muy Mamadou Diop ak sama mag yi ma amoon te jiitu ma fa, dañ ni ma bul tudd tur. Mais suñ ma waxul woon sax bul tudd tur, du ma tudd tur. Parce que Mamadou Diop bi muy gérer fond bi, ñëpp xam nañu ku ñuy wax Fall Mandat. Ku Fall Mandat daan seet si rek nga kontaan. Loolu la xaalis bi di jëriñ, du pour ñun. Man bi may dugg ci mairie bi, dama def déclaration de patrimoine. La ma am maa ko liggéey, mu lew ma. 2014 bi ñu ma réélire, ma def déclaration de patrimoine. Bi ma génnee kaso, dama dellu OFNAC, ma defaat déclaration de patrimoine de fin de mandat. Déposé naa ko, ñu xam li ma duggee woon, fi ma toll woon ci am-am. Lu ma am dam ma lew, ma mën ko justifier au franc près. Donc di sant Yàlla.
Su ma lay déglu, li tubaab naan lire entre les lignes, mooy yéen ñi may tuumaal sax jot ngeen seeni njaboot jot ca waxuma ko.
Xam nga, dama ni du ma tudd tur. Li nga ma bëgg wax loolu du ma ko wax. Parce que su ma nangu, su ma nee la waaw wala dee, tontu naa la. Non, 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 j'ai dit du ma tudd, mais ku ci nekk xam nga. Ku ci nekk. Damay seetaan télé di dégg ay nit di wax, di gis ay nit di wax, damay ree rek. Sant Yàlla nag. Parce que xam nga, su ñenn ñi ma ne yenn ñi am na ñu mënul yooyu.